Téere baa ngoog, ci yooyu mu la waxoon ci lay wax. Waaye bokk na ci téere bi di tax a jóg téere bi, fi raddi man iddaa ala annahu la ba'sa lil muridi tijjaani an yatluba murabbiyan xaarija tariqa. Nee na bokk na ci tax a jóg téere bi, fii raddi man ci del ci tontu ki nga xam ne iddaa dafa woote ne ala annahu ngir naka moom day la ba'sa aayul, dafa woote ne aayul day lil muridi ci murid bi, taalibe tijaan bi, lil muridi tijaani, muridi tijaan bi mooy taalibe tijaan, murid mooy ko nam ma dem ci Yàlla. An yatluba mu wut moom waajooju murabbiyan koo xam ne daf koy defal tarbiya xaarija tariqa ci biti tariqa bi. Maa baqaa yi ànd ak mu des moom waajooju di wut keneen ku ko defal tarbiya te bokkul ci tariqa bi. Fi ahdi cheikh ci kóllëre rek cheikh bi mooy muy bokk muy kon ne di nekk tijaan ba léegi. Ah, maanaam koo xam ne moom mi ngi wax ne ci tariqa bi la aju, ba pare defee tarbiya keneen koo xam ne bokkul ci tariqa bi. Tarbiya mooy jox koo xam ne daf lay defaral say mbiri àdduna wala sa mbiri àllaaxira, ku lay yar. Loo ci teg?
Wa cheikhu.
Wa cheikhu radiyallahu taala anhu, wa cheikhu cheikhuna Tijaani radiyallahu taala anhu bayyana leeral na ma yaqtaul murid, liy dëgg murid bi ci tarixa bi. Loolu leer na, leeral na ko an tariqatihi ci tariqaam bi. Walam yaxtalif te kar wuutewul isnaane ñaar min ahli tariqa ci waa tariqa bi fii daalika ci loolu mundu xayaatihi giiru dund jamono Seydina Cheikh ilal aan ba ci jamono ji may bind téere bi man maam Maodo. Ba Seydina Cheikh di dund ba jamono ji may bind Amara Nabi, amul ñaar ci ay muqaddam wala ay borom xam-xam ci tarixa bi ñoo xam ne wuute nañ ci ne loolu munta nekk. Kon loolu munta nekk. Boo nekkee ci tarixa bi, ci tarixa bi ngay mën a defee si tarbiya, waaye mënoo ko defee feneen. Ay sew sew la. Wa qaala wax na sayiduna al Arabi Ibnu Saaxex bun Saaxex, sayiduna al Arabi Ibnu Saaxex radiyallahu taala anhu, Yàlla na ko Yàlla gërëm, fii jawaabi ci tontom ba mu doon tontu li man saalahu ci ku ko laajoon ni hal yajuz ndax dina dagan min ashaabi cheikh ci waa kër cheikh yi radiyallahu taala anhu alladina ñi nga xam ne laysu bokkuñ fi asrihi ci jamonoom, waa kër cheikh yi nga xam ne bokkuñu ak cheikh jamono, ka ashaabi hadal waxtu ni comme waa waxtu wi, waa jamono ji, comme ñi nekk taalibe cheikh yi nekk ci jamono ji nga xam ne fekkuñu fekkante wuñu ak cheikh. Ida asaru ndem fakkasalu nañ ala cheikhi tarbiya ci sëriñ boo xam ne dafay def tarbiya min gayri ahbaabi cheikh te bokkul ci soppee cheikh yi, an yulqu ñu sànni anfusahum seen bopp ilayhi ca waajooja baxda kalaamin tawilin ginnaaw wax ju gudd. Est-ce que dagan na ci kenn koo xam ne fekk ñu jamono, fekkewuñu jamono Seydina Cheikh, ci jamono ji ñu fekk koo xam ne waajoo xam ne jàppee nañ ko nitu Yàlla, moo xam la mu yor xumb na ak yeneen ak yeneen aju na ja, comme suñu jamono rek gis nañu koo xam ne am nañ ci moom yaakaar. Ndax ñun léegi li maam Abdou doon wax naan innal wilaayata yaa ixwaana du kaala gu rëy, aw mbub mu ñaw mu rafet moo xam ne des na ko sol. Wilaaya du juddu, du mbooloo, du ci baay, du ci ndey, lakin alaamatuhu taqwa gu dara raxul. Ne woon na wilaaya du kaala gu rëy, du mbubb mu rafet, mbubb moo xam dañ koo ñaw ñaw bu rafet, duñ ca xàmmee wilaaya. Nee na wilaaya du ci ak juddu, aw sant taxul nga doon wàlliyu, mbooloo mu bari taxul nga doon wàlliyu, du ci baay du ci ndey, diwoo ma jur taxul nga doon wàlliyu, mooy sama baay ak mooy sama yaay taxul nga doon wàlliyu. Mu ne laakin waaye alaamatuhu li ñuy xamee wàlliyu Yàlla mooy taqwa gu dara raxul, ragal Yàlla gur set wecc, ci la ñu xamee wàlliyu Yàlla. Waaye sant wa kenn du ko ca xàmmee, baay jaag yaay ja kenn du ko ca xàmmee. Loo ca teg?
Wa ma hasal.
Wa ma xassalul jawaabi, wa ma xassalul jawaabi amalu tontu ba, ndax ida la waxoon, ku nekk xam ne xarfu charte la, dafay soxla jawaabu charte. Jawaabu charte ba mu ne annahu naka lay mbir tey mbir day la yanbaghi du yàlla li man ñeel ka nga xam ne ahallahu wàccee na ko allahu Yàlla taala bi fadlihi ci ngëneelam li hada cheikh ki nga xam ne Yàlla moo ko wàccee ci ngëneelam la ko Yàlla wàccee ci kër sëriñ boobu di Seydina Cheikh al azam ba di aji màgg, wal inxiyaasha ak mu di aji tàppoo ila jaanibihi ci wàllam, al afxami ba di aji rëy. Mooy ñëw na ci aju Seydina Cheikh moom nga xam ne ku rëy mbir la, ku màgg mbir la. An yastani da muy wéeru ila xayrihi ci ku doon Seydina Cheikh. Boo xasee wéeru ci Seydina Cheikh soxla waatoo feneen.
Wayaa tamit muy sukkandiku ala siwaahu ci ku dul moom, du sukkandiku ci ku dul Seex min al aqtaabi ci ngënk yi. La zahiran, du jaagee ne ci zahir la. Loo xam ne dangaa dem, nit ñaa ngi toog, ñu lay filmer, ngay wax naan man aju naa ci wala def naa ci lii, loolu mooy zahir bi. Wala baatinan, du jaagee ni ci biir la, moo xam da ngeen wéet yéen ñaar nga nëbbatu ci loo xam ne moom rek moo ko xam ak yow, nga jël sa xol aj ko ci xolam. Bu boobaa da ngay dag ci tarixa bi. Fii sirrihi, moo xam ci secret la, wa jahrihi, wala ci biralam la. Moo xam moom feeñal na ko wala feeñalu ko yëpp. Yow da ngaa am wéeruwaay, dangaa am tamit ku seddu, li ñuy wax ku seddu du ñeete, du ñeete. Ila an xaala, ba mu wax ni manel taxata képp koo xam ne gestu na ila xayrihi, ci ku dul moom, xorima, ci ku dul sëriñam, xorima, ñu daal di koy xañal ixtiraafa tànk min baxarihi, ci géejam ga, géej Seydina Cheikh la. Wa man araada, képp koo xam ne na mën a daalika loolu, ku bëgg a xam lii ma wax nii man Cheikhul Xaaji Malik, fal yuraaja, na nga muraaja kashful xijaab, na nga xool téere bu ñuy wax kashful xijaab, nga xool ko ba xam ndax nit mën naa jël benn heure wala benn minute aj ko ci beneen nitu Yàlla bu bokkul ci tarixa bi. Boo ko bëggee xam, demal nga xool kashful xijaab. Fi tarjamati sayidi am Muhammad ibn al-Ghazi radiyallahu anhu. Li sayidi Ahmad ibn al-Hajj, ñeel sëriñ bu ñu sang bu ñuy wax Ahmad ibn al-Hajj al-Ayashi Sukayri ji, su al-Hajj Ayashi Sukayri moom moo ko bind radiyallahu anhu. Aadana, yal nañu Yàlla musal Allah, aadana la, yal nañu Yàlla musal min dalaali, ci sànku, yal nañu Yàlla musal ci sànku wala idlaali ak sànke. Sànku mooy yow nga jël yoonu sànku de. Sànke nag mooy nit ki ñëw nga di ko wax nu muy def ba sànku, fexe ba sànku ko, sànku ba pare di sànkaate. Kon ku bokkul ci tarixa bi mënu laa jox tarixa bi, bu la ko joxee du wér. Ku bokkul ci tarixa bi mënu laa defal sa tarbiya, da lay mujj dog ci tarixa bi. Ndax nit du am ñaari sëriñ. Man jullit la, chrétien la, munta nekk. Benn nga ciy mën a doon. Benn président moo mën a am ci réew, waaye ñu ne ñaari président de la république ci benn réew mënta nekk. Ah, boo weedee loolu, laaj ko Joe Biden ak waa ji Donald Trump. Est-ce que mënoon nañ leen a bàyyi ñoom ñaar ñëpp ci nekk fa? Kee bañ na, waaye dañ ko forcé, dafay jógee force, parce que ñaari président mënuñoo am. Law kaana fihima alihatan illa Allah la fasadata. Bu kii dee damay tabax, kii ni ko damay toj, damay rey, damay dundal, ñooñu mënuñoo liggéey. Benn président moo mën a nekk. Opposant yi bu ñu amoon doole, président du def dara, lu mu def gaa yi yàq ko, saboté ko. Dégg nga? Wal idlal kama la yasixu, mu ngoog, comme ni nga xamee ne du wér sayfaane ñaari jaasi fii xam nañ ci mbar. Benn mbar ñu dugal ci ñaari jaasi, kenn musulu gis loolu. Loolu mënta nekk. Kadalika ni ki noonu tamit laa yasixu, du wér ba léegi imaanaani, imaamaani, ñaari ilimaan li tariqatin waahida ci benn yoon. Benn yoon ñu bëgg ci am ñaari gidd, mënta nekk. Dañuy julli booy bëgg am ñaari ilimaan ci jiite gi, kii taxaw ni, kii taxaw ni, ñuy jiite mbooloo. Léegi bu kii daaneele saaram, kii daaneele ko saaram, ñii bu ñu rukkoo xanaa ñeneen ñi dañuy xaar seen ilimaan rukkoo, wala imaam bi rukkoo na, imaam bee ngay sujjóot, ñeneen ñi nu ñu def? Kenn mooy mën a nekk tari jiit la. Ba léegi wa fii raddi man, téere bi dafa ñëw di delloo place ka nga xam ne tamit iddaa dafa woote annahu naka lay mbirte mbirte laa yadurru du lor tarkul wirdi, bàyyi wirdi ak tijaani. Téere bi dafa ñëw tamit delloo ginnaaw ki nga xam ne day ñëw naan bàyyi tarixa cheikh, loolu dara nekku ci. Muddaa yéen mbir mu muy aji woote moom waajooju annahu naka moom werd bi day min jumlatil mandubaat, dafa bokk ci ñi sopp, ndax danaan rek ay tur, ay tudd Yàlla ñoo ci nekk, salaatu ala nabi moo ci nekk, ay istighfar moo ci nekk, laa ilaha illallah moo ci nekk, te yooyu dañ koo sopp, kon bu la neexee nga bàyyi ko, dara nekku ci. Maa anna nadra, loolu nga teg.
Waaw, ma anna nazar.
Maa anna nadra, ànd ak nidar ci boppam, axrajahu moo ko génnee min jumlatil mandubaat ci yu ñu soppi. Ah, qaala taala, borom bee wax ne wal yuufu nuzurahum, na ngeen motale seen nidar yi, motale leen ko. Te yow yaa ñëwoon ñu ne la tariqa bi dafa am ay chartam, nga ne charte yi lan la? Ñu ne la boo ko jàppee da ngay fonk sa ñaari waajur, nga ne mën naa. Da ngay fonk julli juróom, nga ne mën naa. Ñu ne la da ngay jullee ca waxtu, da ngay julli ca waxtu wa soomul ngant, nga ne mën naa. Julli ca mbooloo ma soomul ngant, nga ne mën naa. Ah, ñu ne la kenn du ko jàpp bàyyi ko, nga ne mën naa. Yow yaa d'accordoon ba pare, ñu jox la nga bëgg a bàyyiwaat, bu boobaa da nga fàcc fecc ko la rek. Wala yuufu nuzurahum, alquran moo ko wax.
Baax na.